Keneen ku nekk nag mën ngaa doon li nga doon, ku nekk mën ngaa doon li nga bëgg a doon, mais man king bi ak meilleur bi pour man Wally Ballago Seck la. Ku nekk gëmal li nga gëm, mais man duma topp ay nit. Yéen da ngeen a war a rus sax, maanaam après da ngaa war a rus sax muy taasukat yeeg agoon ak ay waaye bu bëgguma tudd ay tur waay ak ku mënti doon war ngaa rus nekkaat ak Wally Ballago Seck di ko tagg. Ah, doomu jaaga ji, ah, ak Papa Thione, sa yaayee fi def lu ne, sa papa teral fi ak musicien. Yaa baax, yaa gore, ay waay, yaa mën a way, le meilleur des meilleurs, le king. Loolu kay boo ko waxee benn yoon xanaa mën nga ko faa bloqué te xam ne mooy king bi. Déedéet, non, doyalu ma ci Youssou lay dem, damay jàll ci Youssou Ndour, Abdoulaye Daaro Mar, Matar Daaro Mor maa joor ak maar soxna Mbuubay sa yaay, ah, Biraanay sa doom, baax yaru, ah, bëgg nit DG, ah, Buuba Ndour mi nga xam ne yàqul aar bi ba mu ñëwee ba tey dañoo yaatal sarab ndeyi. Loolu man damaa gëm loolu, man gëwuma loolu de. Man xam nga lan moo tax man damaa dëggu, man gëwuma ndeyi loolu, kattuma ko ndeyam gëm ku dul Wally Seck gëwuma la. Man staffu Wally xam naa ñëpp te xam nañ ni ma mel ci Wally, xam nañ ni ma dëggoo. Man tey xol laay waxee parce que damaa am yu ma seetlu yu ma neexul, te ku ciy waxtu ñoom da ngay gaaruwaale, da ngay gaaruwaale rek, da ngay gaaruwaale rek, nu la neex ngay waxee, nu la neex nga koy prononcé. Te man gaaruwaale maa daf may déranger, day gën a bonloo sama xol bi yooyu. Man jàpp naa ne le meilleur Wally Ballago Seck la. Sa waay martaat baaxul Sénégal. Sénégal damaa bëgg ñu waxante dëgg. Wally Seck dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy laxaas ci ginnaawam, mais bëgguñu ko, intérêt lañ ko toppee, xaalis ak bëgg a siiw, mais bëgguñu Wally. Nit ki boo ko bëggee da ngay fier ci moom, nit ki boo ko bëggee da ngay am dignité. Dafa am fooy tollu, xaalis du la yóbboote ak siiw, mais dignité ak ngor moo lay bàyyi ci nit ki. Loolu du ñëpp ko am de. Gars yi def leen attention de, Sénégal du ñëpp am dignité ak ngor. Maanaam alalu àdduna dafa garaaw, faaw nga am ngor, am dignité dëgg, mën a ànd ak nit ki. Maa ngi jéggalu nag ci ñi may waxee parce que xam nga rek bu may wax man si Wally di wax ay dëgg ci la ma sentir sama xol day sot. Comprendre nga? Jàppalu ma papa Youssou dara, jàppalu ma kenn dara, parce que moom kilifa la, li mu war a def la def. Xanaa kay ku xamul sa bopp, parce que boo fa demee kaas boo fa toj buñ la fa doon ñaawal sax yow yaa tooñ. Parce que maa ngi gis si vidéo yi, ah, kii mi ngi sinap naan le meilleur Youssou Ndour mooy meilleur la king. Buusee ngi répété rek, waaw, le meilleur, le meilleur, le meilleur, le xanaa mën nga ko wax benn yoon, mais loolu lépp ay xeetu ñaawal la, ay le meilleur, le meilleur. Buñ fa yabloo wala nga wax fa dara rek yow yaa tooñ. Xew nit da ngay diiñ, am valeur, xam fi nga bokk. Yow xam nga ni kii daa bëri wax te xam nga fu mu nekk, nga fekk si ko fa. Sa waay yaa tooñ sa bopp, kooku yaa tooñ sa bopp, kenn tooñu la. Man nag samay wax da du neex, mais man Adamo maa leen ko wax, meilleur chanteur du monde Wally Seck la. Ku dàqa way ci àdduna bi moom la. Sénégal moo fa teg tànk, déggoo ma de, moo fa dàqa way, moo gën a diñ Sénégal, ëpp fa classe, gën a mën a teral nit, baax na, yaru na. Man maa leen wax loolu, kenn du moom ci mim réew fayu maanaam bi kenn, te duma ko jëndee kenn. Man Wally awma ku ma koy jëndee ci àdduna bi, parce que man xaalis damaa jëndul. Xam nga booy ànd ak nit da ngay ànd ak moom nag, ndeysaan nag. Xam nga nag Youssou Ndour ñi mu indi nag daa ñi mu yóbbu, xam nga miinuñu ay 5 étoiles. Xam nga ñun ay 5 étoiles, 4 étoiles ci la ni day, mais miinuñu ko ndeysaan. Koo ci daggal bee doxal la ña 5 étoiles ñaari fan rek nga yaakaar ne ndeysaan yaa ngi ville toog naan ah 5 étoiles la ñu laal, 5 étoiles nangam nangam, 5 étoiles fa la ni fanaan, fa la ñuy tëdd, fa la ñuy dayee, fa la ñuy nangam. Am na ñu ma ci tontu, ma ne leen 5 étoiles ci lay day, man 5 étoiles ci lay toog di day. Dama ne la woo leen Wally Seck ngeen laaj ko, woo leen staff Wally ngeen waat ko. Fu ma dem fii, fu ma dem, xoolal fu ma dem man Muy Valence, muy Brescia, fu mu mënti doon, man damay am accès boo xam ne damay am carte hôtel. Déglu leen ma bu baax, damay am hôtel, damay am néeg, damay am chambre. Wuy leen ma, lekk ak naan dama koy am ak lépp. Déglu leen ma nu may def man boss, fa laa koy bàyyi lépp, fayal sama bopp hôtel 5 étoiles, 4 étoiles. Avant nag laa koy jël, fayal ko sama bopp, fa laay tëdd. Hôtelu musicien dama fay dem rek di gisanteeg ñoom kese. Am naa fa néeg nag, am naa fa néeg, am naa fa néeg boo xam ne pare na, am naa fa lépp. Fa laa koy bàyyi, jëlal sama bopp sama hôtelu bopp, fayal sama bopp, parce que loolu daf maa bàyyiwul ci nit ki, parce que loolu man mën naa koo defal sama bopp. Wally, loolu boolewuñu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, wooteel nga laaj leen. Fu ma dem maa fa yóbbu sama bopp, fayal ko sama bopp. Man samay béyee maa koy jënd aller retour, may fayal sama bopp hôtel. Man 5 étoiles ci lay day. Man damay wax lu leer parce que ñoom xam nañ li may wax. 4 étoiles, 5 ca laay man moom laay dayee. Léegi nag boo yóbboo ñoo xam ne mosuñu faa taxaw, da leen di jaaxal, wala xamuñu luy hôtel, wala buñ ko gisee ñi ngi koy doog a gis. Bu xamul suite rek dañuy réer. Man ci laa dëkk. Am naa contentement nag. Waaw, bëgg naa si ñëpp. Ah waaw, waaw, maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi. Damay wax nii rek pour gars yi mën a comprendre, pour nga xam ne nit ki da ngay am dignité, nga am valeur. Fi mu toll nii man bu ma doon ñooma damay rus sax ñëwaat ci Wally Seck, tiim ko naan ko tu es le king, tu es le meilleur, yaa dàq way Sénégal. Te les mêmes mots nga waxoon Youssou Ndour. Léegi moom, léegi bu yàggee meilleur bi fu muy ne, gars yi yéen loolu du leen jaaxal. Kan mooy doon meilleur bi? Maanaam king bi kon kan la? Man kat bu yàggee man xawma taasukat yeeg sinapkat yi, man kon mooy le meilleur. Su ma tiimee Sidi Diop ne ko tu es le meilleur, yaa dàq way, doo seen morom, yaay roi bi. Youssou Ndour, tu es le meilleur, yaa dàq way, doo seen morom, yaay king bi. Wally Seck, tu es le meilleur, yaa dàq way, yaay king bi, doo seen morom. Waa kuy meilleur bi? Ah, meilleur bi fan la ne? Man loolu laa comprendre wul. Wala kon dañ koy paasante nii rek. Kan mooy meilleur bi kon?